Quoi.
Di nga soxla piste yëpp.
Waaw, like
Bu gën a kii.
Defal naa ko ni nga oytuma yaa tuuti na lool, dagar baa ngi ci biir génne bëggum bum amul ku dul juum du bàkkaar yëpp lañ mën a jéggale waxal rek tabul ma laal ku ma sooru dee. Pourtant yaa ma gërëre laamiñ ko lu tax bu joxoo kenn du la def buy sàmm daa fekk tegoo fi gàtt lu ñu mën a dégg.
Waaw, ñu dem.
Pourtant yaa ma gërëre laamiñ ko da ngeen ma defe xam booy bi da oh. Da ngeen ma defee xam booy bi dàkkul ak bëri jàpp départu mbaam nga def arrivé.
Ñu këf ko.
Ah, da nga dafa wàcc côté kii quoi. Côté énergie.
Yeah.
Wala flow ngay changer.
Genre énergie bi nga amoon fële rek ngay continuer quoi.
Voilà, foog énergie bi continuer quoi.
Mu am même kii bi.
Waaw.
Da ngeen ma defee xam booy bi dàkkul ak bëri jàpp. Yeah, départ mbaam nga def arrivé kàkkatar demal nga joobi waat loo si gis coup d'état coupable te soxlaa ma avocat li bàkk pour la wala ñaami taat yàggatul léegi ngeen xewe ni télécentre.
Muy cool ah.
Tegoo fi gàtt lu ñu mën a dégg da ngeen ma defee xam booy bi dàkkul ak bëri jàpp. Yeah, départ mbaam nga def arrivé kàkkatar demal nga joobi waat loo si gis coup d'état coupable te soxlaa ma avocat li bàkk pour la wala ñaami taat yàggatul léegi ngeen xewe ni télécentre.
Këf bi waaw, ñu xoolaat këf bi.
Waaw. Ñaata benn piste. Waaw.
Sooru dee pourtant yaa ma gën.
Ci beneen flow wala.
No problème.
Da ngeen ma defee xam booy bi dàkkul. Da ngeen ma defee xam booy bi dàkkul ak bëri jàpp. Yeah, départ mbaam nga def arrivé kàkkatar demal nga joobi waat loo si gis coup d'état coupable te soxlaa ma avocat li bàkk pour la war a ñaame taat yàggatul léegi ngeen xewe ni télécentre.
Yeah. Boobu am na dara de.
Ko kenn du la def buy sàmm daa fekk tegoo fi gàtt lu ñu mën a dégg da ngeen ma defee xam booy bi dàkkul ak bëri jàpp. Yeah, départ mbaam nga def arrivé kàkkatar demal nga joobi waat loo si gis coup d'état coupable te soxlaa ma avocat li bàkk pour la war a ñaame taat yàggatul léegi ngeen xewe ni télécentre.
Cool.
Premier moo gën wala deuxième?
Ah, deuxième bi moo gën.
Deuxième moo gën.
Moo ëpp énergie quoi.
Da ngeen maa dese xam boo ko doon left right nii genre effet genre transition yooyu. Loolu du yéeme.
Fan.
Da ngeen maa dese xam mu am genre benn effet left right nii tar affaire yooyu quoi.
Waaw. Waaw, pourquoi pas. Naa sax recherche ci YouTube bi yenn effets yi.
Waaw.
On essaie de voir ça ensemble. Par exemple, j'ai l'effet robotique ak je le fais mieux ak FL Studio quoi. Ma xool ci Cubase bi quoi ak beneen plugin quoi, comment on peut le faire quoi.
Yeah.
Defal naa ko ni nga oytu ma yaa tuuti na lool dagar baa ngi ci biir génne bëggum bum amul ku dul juum du bàkkaar yëpp lañ mën a jéggale waxal rek tabul ma laal ku ma sooru dee. Pourtant yaa ma gërëre laamit ko lu tax bu joxoo kenn du la def buy sàmm daa fekk tegoo fi gàtt lu ñu mën a dégg da ngeen ma defee xam booy bi dàkkul ak bëri jàpp.
Couplet ah wala. Waaw.
Yeah, départ mbaam nga def arrivé kàkkatar demal nga joobi waat loo si gis coup d'état coupable te soxlaa ma avocat li bàkk pour la war a ñaami taat yàggatul léegi ngeen xewe ni télécentre.
Nice. Ma ngi cool de, ma ngi
Couplet continue ah.
Waaw, li kay ay tàllal la.
Ah ouais, amul refrain.
Am na rof kay, am na rof.
Ok, ñu dem.
Bu dee jàmm mën a tax a jóg dara jàmm duma mën a tax duma kàkkatar carrière ma tax a jóg te dina tar ma la ko gën a xam ndax lis du rey as bum bum caa buñ sara për si kat baar du bàkkaar si gàttal naru jàmm loo si gis homicide volontaire attentat ku tak dee bu kenn tax ku dee ñàkk.
yeah.
Boy terek ma suqi saaf lakk sa lekk te welcome to laaxira. Ni nga dama pare pour dee, ni nga dama pare pour dee pour feeñ joxe lépp I don't give a damn duñu ma tee ni nga mën ak ñoom duñu benn dafa leer.